الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki auditeurs yu chaîne bi ñuy tuddee Al Misbah TV, di chaîne bu l'islam, ñoo ngi leen di wax ne salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yal na Yàlla def si yéen jàmm ak barkeem ak yërmandeem ak bépp jullit. Ñoo ngi ñaanalit borom kër gi nga xam ne li bokk na si liy wesaare l'islam, waaye ak ñi ko si jàppale ñëpp nag, rawatina suñu technicien bi nga xam ne moom mooy Chérif. Yal na Yàlla fay leen yiw wu bari si lii ñuy liggéey te Yàlla rek a tax. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñoo ngi continuer si wàllu set. Ginnaaw bi ñu waxee wàllu nit ki ni muy setloo si wàllu ñaari génn waayam yooyu, ñëw nag ñu ngi ñëw nag nay si teggin yi, ndax lislaam lépp loo gis rek mu tëral ko rek daf ko wutal ay teggin. Kon nit ki nga xam ne dafay dem wanag, yan teggin la war a def? Am na ay teggin. Moom moo tax mu ne faslun, liy faram fàncale aadaabu qadaa il xaaja, maanaam teggini faj aajo, mooy teggini dem wanag, dem duus, teggin yi. Mu ne teggin yi nag 14 adaban, fukki teggin la ak benn ak ñeent, fukki teggin la ak ñeent. Xam naa bii moom leçon bu gudd la, mais dañ koy jéem a xaaj ñaar, ndax ñaar xajul ci benn dars. Mu ne bi ci jëkk mooy zikrullahi inda iradati duxuli qabla al wusuli ila mawdi il aza fa yaqul. Mooy da ngay tudd Yàlla boo bëggee dugg ci duus bi, waaye nag bala ngaa dugg ci duus bi nag ngay tudd Yàlla. Lan lay wax? Dafay wax bismillahi allahumma inni a'uuzu bika minal xubusi wal xabaa'isi. Képp kuy dugg duus, moo xam day singuwaay wala day dem duus, na tudd Yàlla bala mu faa dugg, mu wax bismillahi. Ba pare nag muslu nag si jinne yi nekk foofu. Allahumma inni a'uuzu bika minal xubusi, Yàlla man maa ngi muslu si yow minal xubusi, si jinne yu góor yi, wal xabaa'isi ak jinne yu jigéen yi. Loolu lay tekki. Ndax xam ngeen ni jinne yu bon yi mooy seytaane rek. Jinne bu bon mooy seytaane, si seytaane yu góor yi yu jigéen yi. Mbaa xam ngeen ni jinne yi seytaane yi bu ñu demee bay noppalu, bu ñu sonnee bay noppalu, yow ni ngay duggee sa néeg taal sa ventilateur wala sa clim di noppalu, ñoom duus mooy seen noppalukaay. Léegi nag boo leen fa fekkee te musluwoo si Yàlla si ñoom, ndax ñaan googu soo ko waxee ñoom dañuy génn. Boo leen fa fekkee nag te musluwoo, mën nañ laa dugg. Moo tax la plupart su ngeen seetloo bari na ñoo xam ne nii li ñuy wax AVC da leen di dal wala paralysé di si gën a bari. Fi mu leen di bette, ñi si gën a bari dañuy dugg si douche bi génn rek daanu, parce que ay jinne fa nekk. Moo tax ñu bëgg bala nga faa dugg nga léemu. Léemu gi mooy lan? Nga wax bismillahi, nga wax allahumma inni a'uuzu bika minal xubusi wal xabaa'is. Loolu yomb na, ma baamtu ko pour yow mi koy déglu, soo ko mokkalul nga mën koo mokkal. Bismillahi allahumma inni a'uuzu bika minal xubusi wal xabaa'isi. Nga tudd Yàlla ni Yàlla maa ngi muslu ci seytaane yu góor yi ak seytaane yu jigéen yi. Loolu mooy teggin bu njëkk bi. Léegi su paree nag bay génn, mu wax nag Xufraanaka, Yàlla sëg njéggal. Bu paree bay génn ba génn mu ne xufraanaka, Yàlla nag ma jéggal. Xoolal yëg ne am na lu nekk sa biir nga war koo génne ni mu mettee, yëg ne am lu nekk sa kanam nga war koo génne ni mu mettee, Yàlla may la ak wér ak jàmm ba nga génne ko, loolu war ngaa ne Yàlla jéggal ma samay bàkkaar. Ndax am na ñoo xam ne nii kat am na ñu feebar boo xam ne nii bala ñu ko génne dem hôpital. Kon ku Yàlla may nag yooyu yëpp dalu la, soo paree war koo jéggalu. Ba pare nag daal di koy sant nag, nga ni alhamdulillahi lazi azhaba anni al aza wa afani. Mooy lan? Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne lor bii nekkoon sama biir bi génne na ko, ba pare nag daal di may jàmmal. Te loolu day ku ne xam na ni ku ko yëg ba dem ba Yàlla génnee ko ba pare ba nga génn, da nga yëg ne am nga jàmm. Moo tax nag ngay sant Yàlla nag mi nga xam ne moo la defal loolu. Kon loolu ci teggin yi la. Kon ma baamtu ko, booy génn lii ngay wax, ba pare ba génn duus bi da ngay wax xufraanaka alhamdulillahi lazi azhaba annil aza wa afaani. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo génne lor wii nekkoon sama biir bi ba pare daal di may jëm, daal di may jàmmal. Mu ne wala yajuuzu duxulul xalaa'i bi shay'in fihi zikrullahi. Mu ne daganul nag ngay dugg duus di ànd ak loo xam ne nii turu Yàllaa ngi si, maanaam lu ñu bind turu Yàlla bu ko duggaale duus. Bu dee jaaro bul ko duggaale ndax turu Yàllaa si nekk. Bu dee leneen lu ñu bind turu Yàlla, maanaam lépp lu ñu bind daal turu Yàlla bul ko duggaale duus. Léegi nag dafa am benn tan bii boo xam ne nii bàyyi leen ci xel. Léegi nooni Yàlla yi daanaka ñoom ñoo yor mboolem jumtukaayu usines yi. Bari na tey dàll yoo xam ni tey dañ koo defar si suuf ñu bind si Allahu te doo ko yëg, parce que ñoom dañoo jàng diine ba xam ko ba pare nag di def loo xam ne nii baaxul. Bari na dàll yoo xam ne léeg-léeg soo koy seetlu dañ siy bind Allahu te doo ko yëg. Kon li ma bëgg a wax foofu daal mooy turu Yàlla kenn du ko duggaale duus wala loo xam ne turu Yàllaa ngi si. Moo tax mu ne la kal xaatimi comme jaaro wa dirhami wala dërëm. Mu ne wala yajuuzu du daganit al istinjaa u ngay laabloo bi shay'in fihi zikrullahi si loo xam ne nii turu Yàllaa ngi si. Mu ne ñaareelu teggin bi mooy an yuqaddima rijlahul yusra fi duxuli, buy dugg duus na jiital tànku càmmoñam. Kuy dugg duus sa tànku càmmoñ mooy jëkk dugg ginnaaw bi nga ñaanee ñaan gi. Wal yum naa fil xuruji, suy génn nag tànku ndejooram mooy jëkk génn, nga soog a ñaan ñaan gi. Bi xilaafi nag booy dugg jàkka, booy dugg jàkka sa tànku ndejoor mooy jëkk dugg, booy génn sa tànku càmmoñ mooy jëkk génn. Bu dee duus nag moom sa tànku càmmoñ mooy jëkk dugg, booy génn sa tànku ndejoor mooy jëkk génn. Ñetteelu teggin bi mooy an yaqdiya xaajatahu wa huwa jaalisun, kuy faj aajoom na toog, kon mooy kon bu mu taxaw. Arrabiu ñeenteel bi mooy an yu diima sitra, mu fexe ba mu suturaal boppam, maanaam fi muy nekk bu ko kenn gis. Mooy maanaam kooku nag ñi nekk ci àll bee tax ñuy wax, utal loo suturaal sa bopp ba nga wàcc ci suuf, waaye bul ñëw rek ak say sër rek te wàccagoo ci suuf. Kooku nag ka nekk sa àll baa tax ñuy wax. Mu ne alxaamisu ñetteel bi an ya'tamida ala rijlihil yusra, na sukkandiku ci tànku càmmoñam, maanaam duus boo xam ne nii chaise la, mais bu dee yeneen yi nga xam ne chaise anglaise la moom da ngay toog, waaye yeneen yi nga xam da ngay jonkan nag li ñu gën a bëgg mooy nga gën a sukkandiku ci sa tànku càmmoñ. Gis nga sew sewaan yooyu ñu bari duñ ci bàyyi xel wala sax xamuñu ko faf. Asaadisu juróom benneel bi ila rabi ba jëm si fukk rabi asar ba jëm si 14, an yu farrija bayna faxzayhi, bu mu kebele ay luppam na ko ràcc tuuti.
Mooy na ko ràcc, waaye bum ko kebele. Wa an yajtanibal mawdi as-sulba, suy dem wanag wala muy sunguwaay na moytandiku foo xam ne nii dafa wow, béréb bu wow, ndax fu wow lu wàcc mën naa tisaat ñëw sa kaw, maanaam kekk, na ko moytandiku. Wal ma addaa im, wala foo xam ne nii ndox mi dafa sax te du daw, maanaam fu ndox dul daw boo fa defee sobe, sobe ba dafay gën a nekk. Kon ndox mu taxaw benn place kenn du fa def sobe, kenn du fa sunguwaay it, loolu na ko moytandiku. Wa an yughatti ra'sahu, mooy moom bu dee dem wanag sopp nañu boppam boobu mu muur ko. Wa allaa yatakallama, mu bañ a waxit teg si, maanaam mooy bu boppam feeñ nag si biti. Loolu nag léegi dañ na, ndax jamono bu njëkk ba surtout si àll bi seen wanag yi maanaam niñ ko daa defee sàkket léeg-léeg day gàtt, bu nit ki toogee bopp bi day feeñ. Waaye léegi loolu léegi yooyu yëpp dañ na, ndax nit ki si biir duus lay dugg tëj, kenn du ko gis, du gis kenn. Kon bu loolu amee lee day dàqu. Maanaam tey nga ni ah man daal jàngoon naa si muqaddimatul izziya, nit ki na muur boppam, ngay dugg si duus bi muur sa bopp, du ñu de ñu ni la déedéet jaru ko, parce que li taxoon ñu ko doon wax mooy jamono jooju yow fi ngay nekk mën naa am sa bopp day feeñ, te waxuñu nga muur sa bopp, nga muur si kaw loo xam ne nii sa bopp du feeñ. Mu bañ a wax nag nit ki bu duggee si duus du wax, du wax, du woo kenn si biti, ku ko woowit du ko wuyu. Loolu soppuñu ko si biir duus, lu dul lu am solo loo xam ne nii su waxul musiba mën naa am mu wax. Ilaa li muhimmin ka xawfi fawaati nafsi aw maalin, mel ni ku ragal ne kii day bakkan la te boo sàggantul su waxul, maanaam nit ki dafa nekk si duus bi mi ngi seen xale baa ngi raam jëm si taal bu ñu teg fee, ah te gisul kenn ki, na wax ne xale bi mi ngi jëm si taal bi, mi ngi si duus bi, ndax loolu lu am solo la. Sowe wala xaalis bu ñu teg fële mu nar a yàqu wala am ku ko doon jël, na wax. Wa an yattaqi riixa wal juxra, kii dem wanag it na moytandiku foo xam ne nii yoonu ngelaw la wala foo xam ne nii pax la. Ñooñ nag ñi nekk si àll bee tax ñuy wax, maanaam ku nekk si àll ndax pax toujours palaasu jinne lay nekk wala yoonu ngelaw, yooyu na koy moytandiku. Wal malaa'ina salaasa wa hiya mawaadi'u juluusi nnaasi wa turuqaatihim, wala sax bérébu rëbbukaay yi nga xam ne ñett la, mooy fan, mooy fu nit ñi di faral di toog, foofu bu fa kenn dem wanag. Maanaam nit ki ci àll bi la nekk, am garab goo xam ne nii nit ñi dañ fay féexlu, bu mu fa dem wanag. Wala seen yoon yi ñuy jaar àll bi, yoon wa ñuy jaar bul ci dem wanag. Wa an yastatira an ayuni naasi, na fexe nag ba moom mu suturlu ci bëtu nit ñi, maanaam fa muy demee wanag na fexe ba nëbbutu ba bu ko kenn gis. Loolu nag àll bee tax muy wax ba tey. Wa an yabuda an masaamiihim, fi muy demee wanag na sori foo xam ne nii nit ñi dinañ ko dégg. Kon yow miy defar sa kër na nga bàyyiwaale xel fa duus ba di nekk, na nekk fu ruqe foo xam ne nii fa nit ñi di toog, loo fa doon def kenn du ko dégg. Loolu nañ ci bàyyiwaale xel. Waaye duus boo xam ne nii daanaka dafa jàkkaarloo ëtt bi, nit ñi ci ëtt bi la ñuy toog, boo duggee ci duus bi boo sàggantul loo fa def ñu dégg ko. Moo tax dañoo bëgg foofu na sori foo xam ne nii nit ñi mën nañ laa dégg. Moo tax mu ne wa an yabuda an masaamiihim iza kaana fil fadaa, su fekkente ne nag si fadaa la, foo xam ne nii ab àll la. Gis nga kon teggin yi ba tey si la ñu nekk, waaye bokk na si teggin yi wa an laa yastaqbila al qibla wala yastadbiraha, maanaam Booy dem wanag, bul jublu ci penku bi te bul ko won ginnaaw. Maanaam fi ngay demee wanag, bul jublu ci penku bi te bul ko won ginnaaw. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi tabax sa kër, bu ñu demee ba nga xam ne ñi ngi defar duus bi, neel maçon bi fi nga koy def, na nga ko def foo xam ne nii bu nit ki toogee du jublu penku, te it du won penku bi ginnaaw. Loolu nañ ko bàyyiwaale xel ci duus bépp bu ñuy defar. Maanaam bokk na ci teggin yi mooy yow par exemple tey wér na la ni penku bi nii la, bi ngay defar sa chaise douche mu def nii penku bi jàkkaarloog moom. Waaw, loolu nañ ci bàyyi xel. Boobaa nag yow miy tabaxlu, bul bàyyi maçon bi mu def lu ko neex. Boo demee ba mu yegg foofu, ñëwal ni ko kat chaise bi na féete nii. Yow daal fexeel ba mu mooy penku bi rek. Loolu daal lañ la sant. Moo tax mu ne wa an laa yastaqbilal qibla, bu mu jublu penku, wa laa yastadbirha, te bu mu ko won ginnaaw. Iza kaana fil fadaa, bu nekkee ci àll bi, même bu nekkul ci àll bi. Walam yakun fihi saa'irun, te fekk ni moom lu ko suturaal amul. Mu ne bu fekkente ni nag fi muy def duus bi foofu lu koy suturaal am na fa, fii xawlaani, ñaari wax si nekk. Ñaari wax yooyu nag si la ñuy ñëw suñu ñeenteelu dars, incha Allah ñu leeral ko. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla def ak dégg topp. Su ko defee ñu bàyyi xel si yu sew sewaan yi, ndax lu ñu yitteel la suñu diine. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Cheikh.